إله إلا الله محمد رسول الله.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Ba ci sellab asamaanu Yàlla gi, lépp lu fiy sañ-sañam moom Yàlla, Yàlla na ko jagle saxaaba yooyu la. Lii ñu nekkee tey di ay noflaay, coone ñooñu démb la woon ci ay taabiinaam ñu baax ñu toppoon saxaaba yi, nga xam ne gisuñu yonent bi ci zahir, ci baatin lañ ko gis, waaye ci zahiram ñu ngi ko gisee ci saxaaba yi. Waaye taabii taabii ñi toppoon ñooñale it ba bés bii ñu toog ci jotaay bi, di njëkk a jagle nuyoo, ndokkeel, ngërmaande, tatagal, sargal bokk yi nga xam ne ñoo daje ci pàkk gi, ñii di ay góor, ñii di ay jigéen, ñii di ay mag, ñii di ay tuut tànk. Kenn ku nekk suñu xol yëgal ne saafonte sa xol, ñu ngi nampatalu ci yow, waaye di la nampatal it. War na ñun ñëpp ay ibaadullahi lañu, jaam yu jëm ci Yàlla lañu. Kullukum min aadama wa aadama min turabin, la fadla li arabiyin ala ajamin wala li abyada ala aswad illa bi taqwallah. Ngëneel gi moom lu Yàlla la, waaye ñun ñëpp bañ nekkee Abdullahi, takaafu moo fi nekk. Man naa lowoo leen ngeen la wooma. Lii ci la lislaam di mën a nokkee. Julli di buñ demee ba nawle wante wuñu, musiba dikk na. Bu ñu nawle wante wuñu, du ñu dégluwante. Bu ñu nagle wantewul, du ñu sutaralante. Bu ñu nawle wantewul, du ñu settante cër. Te lii lépp bu bawoo fii rek, li fay des mooy kalli kallante. Te bu baa dañuy néew doole. Te bu ñu néewee doole, ña nga xam ne ñooy xeex suñu diina gi, ñu am doole lañu, waaye ñu ay pexe lañu, ñu am pexe lañu. Te ñëwooti ñu diwaay xonq, waaye dañoo ñëw diwaay ñuul, ràññee leen yombatul. Kon nañ joxante loxo, fa taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwan. Li nga xam am na lu waay xamul, xamal ko ko. Li mu xam te xamoo ko, na la ko xamal. Li nga mun te munu ko, munal ko ko. Li nga mun te munu ko, mu munal la ko. Ngeen munalante. Yal na Yàlla jolli loolu bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Dégg naa tamhiid yi jiitu, waaye dégg naa taqdim yi jiitu. Ki jàng alquran def na tamhiidam, di Oustaz Idriss Juma Diallo, yal na Yàlla fekk ay fanam ya rabbi, may ko wilayatul kubra. Waaye almushir di Oustaz Ibrahim Ndiaye, li mu def moom tam di tamhiidam, dégg naa lépp. Lu ma yombalal sama jotaay bi la. Ñoom nee nañu bu keneen wokkee sa we, bu beneen we wuutoo sa we ne dafay wokk sa yaram, dana ëppal ba gaañ la, wala mu néewal ba ñiiramtu gi du dem. Waaye sa wewu bopp bu la wokkalee, daf cay yem kepp rek, du ëppal du néewal. Te ñii ajzaun la yatajazzauna minni, ay jëmm lañ yoo xam ne mënuñoo denc man, mënuma denc ñoom, waaye mënuñoo denc man. Li mu jàng ci alquran, dégg naa ko. Ñett yooyu yëpp amoon na. Awa fa wajadaka daalan, loolu amoon na fi. Awa mooy doomi aadama juddul sotti, déedéet. Yonent Yàlla mi Yàlla may lépp, gane na àddina, xare na, jihaad na, xiif na, mar na, lii lépp muy okeel école Yàlla jëm ci doomi aadama yi. Kon dégg naa ko, musoon na fi xew ailan, mbooloo mu bari te la ñu aajoo lépp nekkuñ fi woon. Yàlla andi na ko tey. Jërëjëf. Fekkoon nañu ñuy jirim ci loxo, di jirim ci tànk, di jirim ci bët, di jirim ci xalaat. Ngeen bàyyi seen guddi yi, bàyyi seen bëccëg yi, xamuleen nawet, xamuleen noor, du cooroon du lolli, ngeen téye ci di jëñax rek. Ba tey ji paase nañu puus mu tàkk, waaye cuq mu tàkk ci lañ toll. Jaa ngeen jëf. Kon sa taqdim dégg naa ko. Yal na Yàlla fay la. Li nga daanele ci jirim yi, Yéeme na lool. Jirim yéeme na lool. Mi ngay jooy, baayam mi ngi tëdd ci biir bàmmeelam, njeganaayoo nopp ndeyjooram. Suuf ci kanamam, suuf ci gannaawam, suuf ci boppam, suuf ci tànkam, suuf ci kawam, suuf ci suufam. Buñ ko fekkiwul, du fekk ci kenn. Doom boobu ana ndékkeem? Doom boobu ku koy jox añ? Doom boobu ku koy jox reer? Ku koy fayal mu jàngi? Doom boobale kan moo koy xottil mu génn ci rafle? Doom boobu kan moo koy yar mu bañ a yaradiku? Moo tax yonent nee na xayru baytin min buyutil muslimin baytun fihi yatimun yuxsanu ilayhi. Kër gi gën ci kër yi mooy këru jullit goo xam ne jirim mi ngi fa, ñu koy jox gëddam di ko toppatoo. Jullit di waroon nañu dégg foofu la. Man ba may géej SOS, SOS ki ko njëkk a def benn waa Autriche la. Autriche, ca boori Vienne mooy seen capitale, moo defoon 136 SOS ci àddina bi. Te du jullit, te du muslim. 136 ëpp nañ ko léegi, waaye ba ma koy géej di ko nemmeeku di jëflanteeg ñoom, booba 136 SOS moo am ci àddina bi. Du ñu ay jullit, waaye fu ñu tabax hôpital, def ca maternité, def fa ay salle yu ñuy salle de soins, waaye def ci école bu ñuy jàngale, waaye def ci it fi nga xam ne gone yi ñàkk wayjur wala gone yi nga xam ne Yàlla nattu na seen wayjur, ñu sànni leen ci mbedd bi, ñu dajal leen foofale. Te kii du jullit, te li lislaam moo ko waroon a def. Ñun foog nañ ne lislaam mooy sëriñ bi dikk nga ci moom, raam nga, foom nga loxoom, mu dóor sa bopp, tam-tami. Lan la tam-tami? Xamuñ ko, mu buusu la ko, nga jóg naa jaajëf sëñ bi, jaajëf sëñ bi bokk na ci de. Waaye nag defoon ay œuvre yoo xam ne dafay jëriñ humanité bi, ay usine, créer ay emploi, far les enfants de la, da ngeen ci bokk de, conférence bi ñëpp a ci bokk. Xale yi dox ci mbedd bi, ngeen dajale leen, yar leen. Ay Oscar de vacances yi ñuy def di feccloo doomi aadama yi, ngeen def ay jardinage, def culture mari, xale yi di béy noor, du ñu jéggi dara bitim réew, du ñu sonn seeni papa ci kaye ak ay ban école. Foog naa lii tam bokkoon na ci rôle sëriñ bi. Maam Alhaji Malick Sy, yàlla na Yàlla taas ci barkeem, dafa ne fa bi xaylihi wa bi xayrihi jalabal wara. Wallahi bu ñu yemoon foofu doy na. Fa bi xaylihi wa bi xayrihi jalabal wara. Boo demoon ci jàkka ji, Seydina Muhammad mooy élimaan bi. Nga dem ci palais de justice bi, mooy procureur bi atte. Nga dem ci daara ji, mooy jàngale. Nga dem ci tool ba, mooy jiitu di dagg waar yi. Nga dem ci champ de bataille bi, mooy chef d'état-major général bi diriger armée bi. Ana kan moo accaparé yooyu ci ñun? Ah, foo dem yonent bi nga fay fekk, sallallahu alayhi wa sallam. Fa bi xaylihi wa bi xayrihi jalabal wara waliman ajaabu naalu xayra marami. Ñi wuyu yonent bi, ah, seen mujj gu rafet rek, te mujj rek moo am solo. Loo baaxle sa mujj bu rafetul, bon na. Da ngay sëriñ bu tàmbalee màggat rek ñu ne naax na, tookay démb moo ko topp. Sëriñ bu màgge tuuti rek ñu ne yóbbu nañ ko mu faju ji, alal bu araam la dajale. Yaa ngi takk, yaa ngi fase rek. Koo fase keneen dootu ko jël, day mujj di njaalo, yaa ko njaaloloo. Ngir yow ku mag nga, dangaa takk fase, keneen dootul nangoo takk. Ah, sëriñ nga ko fase, yow dangaa dof di ko fase. Te yaramam am na lu mu aajoo, mu dem nekk ci ba musiba dikkee ko. Li mu ci teg mooy suñuy bunt buñ ko tëj, nañ ko ubbi. Ku dikk na dugg, ku dikk na dugg. Wa in istajaaraka ahadun min al mushrikin fa ajirhu hatta yasma kalaam Allah. Bu yéeféer dikkoon ni ubbil sa bunt bi, won ko taaru lislaam, nga def marketing ci diina islaam, ñu xam taaru lislaam, xam dayoo islaam, xam maqaamay islaam. Lislaam loolu la bëgg, bëggul doon diina bu tëju, doo bàyyi kenn accès, bàyyi leen ñu accès. Bu ñu accès nga won leen taaru diina bi. Moo tax yonte Yàlla Muhammad naan ikram dayfaka walaw kaana kaafiran, màggala sa gan bi doonte yéeféer la. Ci ngan ci la lépp di amee. Ñëw na andi la dara, Wala nga dem ñu jox la dara. Kon gan lépp ngi ci biir. Jërëjëf. Sa taqdim bi dégg naa ko ci suratu Wadduha, yal na Yàlla fay la. Xanaa li may wax rek, li Jamal Abdou Nasser waxoon Baye Niass, Cheikh al Islam, suñu jàmbaar bi, dafa dem Égypte, julli timis jot, ñu ne bàyyi na jàll jiite. Bàyyi naa jàll leen jiite, waa Azhar a ngi fii, ñu ne waa Azhar a ngi fii, waaye tey yaay jiite mbir mi. Ñu wax wax, ndeysaan, mu daal di muuñ ci bañu mi sell yi jiite, jàng faatee ba mu jeex, mu tàmbale Wadduha, jàngul wadduhee, jàngul wadduha de, wadduhee. Ni suñu bàyyi doon jàngee mooy riwaayatul wars. Alquran dafa bari njàngin. Dégg naa kuy naan riwaayatul wars jàng nitu kaw la. Déedéet, moom mooy nitu kaw. Alquran amul kawek teeru. Alquran lépp alquranu Yàlla bi la. Bàyyi jël alquran ne wadduhee wal layli iza sajee maa waddaaka rabbuka maa qalee walal aaxiratu xayrun laka mina luulee. Ba ñu selmale, Jamal dafa téye ñaar loxo, mu daal di ko fóon. Ki fa nekkoon Azhar daal di téye ñaar loxo o fóon ko, na ko wallaay njàng bu xawoon rëcc lislaam delloo si nga ko. Jaajëf Ñas, jaajëf Ñas. Waaw, kon ni mu jàngee man kontaan naa ci lool. Kon def ma fàtte démb, ma fàttali ko woon. Yal na Yàlla fay la ya rabbi. Tamhid bi ustaas def, macha Allah. Xam-xam balaa nit di ko bind daf ko xamoon. Li mu bind yëpp xamu ko. Li mu xam yëpp bind ko. Li mu xam yëpp bind ko. Dama ñib si, ma jóge ci réewu arab yi, ma ñëw sama papa, maa ngi téye ne tey góor gi dina bëgg lool. Ma ne ko: "Papa, lii day maa ngi ko jëlee Bagdad." Mu daal di ree naa dëkk bu rëy, dëkk bu yoo xam ne biir baat na mi ngi yëngu saa su nekk, dina génnee loo xam ne fooguñ ko woon. Ci yëngu jamono gu nekk nag dana ko yëngu. Ndax yëngu bi xew Irak, ñu ne Américain yi dugg na fa, du buleet. Tatar duggoon na fa, Maxul duggoon na fa, yëngal ko. Waaye mujj gi ñoom soppeeku nañ doon lislaam. Tey ñi xeex woon Irak di tubaab yi, ñu bëri tey ñu ngi tuub rek di dugg ci lislaam. Ñenn ñi ñu ngi jommi ci jëf ju bon ñi fa def di dof rek. Ñi Yàlla baaxee tuub nañu, ñi Yàlla baaxewul, la ñu gisoon Irak dellusiwaat na seen xol, def nañu téppeteeku nañu. Irak dafa doon léew bu yàgg, ay junni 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 at la def. Irak am na civilisation bu ñu doon tuddee Assoriyuun, civilisation bu ñu doon tuddee Akkadiyuun, am na civilisation bu ñu doon tuddee Somariyuun, am na civilisation bu ñu doon tuddee Sumariyuun, am na civilisation bu ñu doon tuddee Amuri ak Kildaaniyuun. Ci ñooñ la Seydina Ibrahima bokk. Mu ngi mel ni nga ni république bu Senghor, république bu Abdou Diouf, république bu Abdoulaye Wade, république bu Macky Sall. Dama koy misaal rek, dawuma politicien de, damay misaal rek. Dafa am civilisation Akkadiyuun, Assoriyuun, Amuriyuun, Somariyuun, Kildaaniyuun. Ci ñoom la Ibrahima bokk. Te lii ay junni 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 at yu passé la, réew mu yàgg la. Man bu ma xëyoon damay dem ci benn cafétéria bu ñu tuddee Shahal Bandar. Foofu laa doon toog di naan café ci Irak, waaye naanuma café de. Danaa jël café teg, nga dem si ba sor ñëw fekk man pareegu ma sama benn kaasu café. Mais bopp yi rëy yi daje foofu di wax xam-xamu ay millions ngi at, ñoom laa doon déglu. Ma toog, may nit ku ñuul, ma tiim sama café, ñu téye ne café gee neex ci waa ji ñuul gi, moo tax gaawantuwu ko. Fekk man li ñuy wax lay déglu. Bu ma demee ma seet li ci jaadu ak li ci jaadul. Bu ma jógee foofu ma dem Rachidiye, Shari Rachid, dem ziyaara ji sultaanul awliya Cheikh Abdul Qadir Jilani qaddasallahu sirrahu. Waaye bu ma dikkee dañ may ubbil ma dugg ba ci biir, ba ci biir lañ may bàyyi ma dugg, te fekk ni ñaa ngi tëdd ci ginnaaw grillage bi. Waaye nag ma wax ak moom lool, wax bi nag commencé naa feeñ tey, mënatuma ci dara, mënatuma ci dara. Li ma waxoon foofale mooy yëngal nga penku yi ba mu yëngu, na nga yëngal sow bi ba mu yëngu waay. Waaw, waxoon naa ko loolu moom. Waaw, li ma waxoon naa ko loolu. Na nga fexe nag suñu réew mi ñun ñëpp nañuy benn cala la. Yooyaay maamu Cheikh Ahmad Tidiane Chérif. Ndax sa doom Samsul Huda bi ma soqee ko ci moom, moom mooy maamu Muhammad Fatha bun Abdul Wahid, muy maamu Cheikh Ahmad bun Muhammad Bun Muxtaar as-Salimi at-Tijaani. Kon kuy fenqale Tijaan ak Qaadir, da nga xamul li ngay wax. Waaw, cox mi, xetax bi, xetax bi, cox bi, lépp benn dugub bi rek la. Kon dégg nañu. Bu ma jógee foofu, ma soog a dem Kazimiya, dem siyaare Moussa Kazim. Jóge foofu dem Shari Mutanabbi. Téere boo xalaat ci àddina bi nag mi ngi foofu. Téere yi passé ay 3000 at. Boo ne da ngay gestu sax, boo moytul nga daanu ko aw téere. Lii ba ëllëg boo demee Bagdad mi ngi foofu di Shari Mutanabbi. Dama doon dox rek. Bés bii tey laa bëggoon. Kon maa ngi sant suñu yaay yi teew, suñu bàjjen yi, suñu tante yi, sama jigéen yi, sama doom bàjjen yi. Waaye sama doom yi, am naa fi ay baay yu teew, alhamdulilah. Xarit yoo xam ne du ma dee àll mukk ñu ñëw nettali si ko, ñii ñëpp ñu ngi fi tey. Tey nag, alhamdulilah, li ustaas wax moom lay dëggal. Ilmu ladun lu nekk la, wa allamnaahu min ladunna ilman. Maa ngi bëgg a wax ci loo xam ne tey bind naa ko ci kayit rek pour ma bàyyee ko Cheikh Ibrahim. Ndax ëllëg maa ngi yaakaar bés bu ngeen ma gungee ba ma tëdd sama biir bàmmeel, li ku baax ki waxoon, Mawlana Cheikh al Ibrahim: "Ujaawi rabban waahiban mutafaddilan wa yu'til abdu mal kullu xayyara. Ujaawi rabban, ujaawi rabban waahiban mutafaddilan bi qabri wa yu'til abdu mal kullu xayyara." Bu ngeen dowul ku baax it, roy leen ci ñu baax it, da ngeen baax. Fatashabbahu in lam takunu mislahum, inna tashabbuha bil xiyaari falaahu. Du yow, du yow, doon doon lu ko rek, daañ la méngaleeg moom. Kon ñu baax ñooñu ñoo ngi tëbb seen barke, yaa rabbi. Moom bàyyi neewoon na bés bu ma tëddee sama tëruwaay bii, ànd ak sama borom bii nga mooy Wahhaab, mooy Mutafaddil. Ah, da ngeen ni waa kii fu mu jaar Yàlla ba mel nii? Jaaroo ci kenn bu dul Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax dégg ngeen li Cheikh al Islam waxoon: "Iza saara xayru nnaasi sirtu waraahu, in xalla yowman fal masiru baidu." Wallahi, nee na man avant, pendant, après. Yéen a ngi dégg kàddu gi, avant, pendant, après. Man gisuma kenn ku dul yonent bi, xawma kenn ku dul yonent bi, jëwuma kenn ci ku ci yonent bi. Kon lu yonent bi def laa mën a def, lu mu deful mënuma ko def. Nit a ngi nele toog ci Kano, Nigéria. Ay nit a ngi ko wër, mi ngi nele, ñun ñëpp a ngi koy gis. Wallahi, mi ngi yëngal boppam ne ahan kay, wax na dëgg, Baay mooy Yàlla rek, Baay mooy Yàlla. Yàlla na Yàlla fay ko, Yàlla na Yàlla guddal fanam. Fii ak Kano sori na lool, waaye yéen ñëpp a ngi ne jàkk di ko gis. Waaw, mi ngi naan ahan kay, li mu wax ci Baay mooy Baay, kooku mooy Yàlla. Bu nekkul Yàlla, kan mooy nekk Yàlla? Baay 13 la, 13 mooy ahadun. Yéen a ngi gestu ni mi ngi nii seen kanam. Ñi, waaw, mooy mahjub alayhim, al maftuh alayhim, ñoom ñi gis nañ ko. Waa jaa ngi nii toog Kano ci jàkka ji, nit ñaa ngi ko wër. Am na kuy gestu, sama caméraman bi sax gestu na. Nekk sa gannaaw, sa kanam la nekk. Macha Allah. Ousmane Oustaz nee na: "Wa allamnaahu min ladunna ilman." Moussa li muy rëy yëpp nabiu la, rasul la, ulul azmi la. Moom lañ joxoon al alwaax, moom lañ joxaat tawraata, moom la Firawna alkoo ci loxoom. Waaye mbokk yi, seet leen, ba mu dajeek Xudar, dafa doon ndongo daara rek. Dafa noon: "Yàlla, man fi ma toll, am na ku fa toll tey?" Mu ne ko: "Hee, am na koo xam ne jotoo ko ci wee, waaye bu génnee melentaan sax du ko topp." Mu ne: "Loolu am na?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Yaa sa gone gi di Yuusa, seen loolu lan la?" Mu ne ko: "Jën la." Mu ne: "Def leen ko ci pot bi. Tefes bu ngeen yegg mu yëngatu dund rek." Mu ne: "Foofu la." Moussa ànd ak Yuusa ñuy dox ba yegg ci géej gi. Xale bi sonn, fi mu tegee bool bi rek, bool bi yëngu, kubét bi ne kulbét, jën bi tëb dal ci ndox mi. Fekk lekkoon nañ genn wàll gi de, jën bi dundaat na. Moo tax ba léegi am na jën yu ñu tuddee samakatu Muusa. Benn côté bi du am ndawal, benn côté bi mooy am ndawal. Lii mooy cosaanam. Mooy càkku bii ma teg sama kanam, danaa ko wax si. Du càkku, pitax la, waaye boo gisee da nga ne catu la. Càkku la, mi ngi njëkk a feeñ ci yonent Yàlla Daawuda. Mooy picc bi mu doon séentu ba seen Uriya ci biir jardin bi muy sangu. Dégg ngeen ko, dafa rafet, da ngay foog ne pitax la, waaye du pitax. Waaye du nëb fii ak 10 at, fii ak 20 at du nëb. Te dundatul, waaye maa ngi koy waxe ci Firawna. Al yawma nunajjika bi badanika litakuna liman xalfaka aaya. Ngeen xam ne man li may wax foruma ko, nekkuma di daadaa.
Li defar picc bi muy picc bu doon dund, tey mi ngi nii wow kong te du nëb. Bu ko janax laalee, laalul, nii lay continuer fii ak ay 10 at, ay 100 at. Li defar lii, kooku mun naa toog ak kuy wax ci rajo naan aruut, naan fiq. Déedéet, passé nañ foofu. Fi ñuy jaayee ganaar yi ci luuma, buñ fa jaayee nag yi rek ñu nappaaje leen. Muuñ na moom, sama rakk la, yal na Yàlla fay ko. Suñuy bàyyi ñoo doon benn. Keroog ba sama bàyyi faatoo, ndeysaan, baayam dafa dikk, mi ngi sol laafa. Man dama gisa ma tiit. Ma ne ko: "Papa, lu la andi?" Mu ne: "Buñ ma doon teg balankaar ma jëm ci sëg yi tamit, danaa ne jaarleel ma saañ ma siyaara sama xarit bi." Moom laa mujj génn gunge ko Kaffrine. Keroog ni mu taw, man mosuma gis ci Sénégal mu taw. Ba chauffeur bi def acier de glace bi mënutoon a jëriñ, ba loxo lañ génne woon di ko raatale. Ma tëral way juróom ci wetu ay way juróom, ñu boot ko. Demaatuma Kaffrine bu dul ren, muy 15 at daanaka. Waaw, kon alhamdulilah, bu toogee na jàkk ci man tey, dama am beneen fierté, mooy sama démb dellu si na. Kii duma mus a jëy mukk, du ma was mus a wax lu ma neex mukk, réalité rek la may wax. Ñu ngi naan ñoom may defal promotion. Déedéet, dëgg la ñuy doxal. Ñoom ay journaliste lañ, dañoo jàng déontologie. Ñoom lu dëgg rek, luy jëriñ ummatu Muhammad ñu teg ko, lu ko dul jëriñ ñu sànni ko. Kuy nax nit ñi ñu daal di fekk say kàddu, kuy jëriñ ñi ñu daal di ko teg. Te wallahi du ma musa nax doomi aadama yi, du ma leen musa woon sama bopp mo. Yal na Yàlla fay leen, yaa rabbi. Oustaz nee na allamahul bayaan. Bayaan ñett xam-xam la: sharia, xaqiqa, jabarut. Jabarut nag mooy elmu ladun. Moussa ba mu ñëwee ba sonn, mu ne xale bi: "Sonn nañu, jox ma bool bi ma lekk." Mu ne ko: "Hee, fàtte naa de, Majmaul Bahrayni, fi ñaari géej gi dajaloo, comme fleuve Sénégal ak océan Atlantique ni ñuy daje ci Saint-Louis, géej gi jën ba dund na de." Mu ne foofu lañ doon wut. Ñu dellu foofu, ñu fekk waa Xudar mi ngi toog ci kër doj bi. Moussa ne ko: "Assalaamu aleykum wa rahmatullah." Mu ne ko: "Wa aleykum salaam yaa Moussa ibna Imrana." Ah, mu ne ko: "Yematoo ci wa aleykum salaam, waaye bee tudd sama baay ibna Imrana. Yooyu ay kan?" Mu ne: "Maay ki nga laajoon ndax am na ku mel ni yow ci àddina bi." Dégg nga ko de, Oustaz? Mu ne ko: "Ah, lii de yéeme na." Mu ne: "Dama laa bëgg a topp ngir nga xamal ma ci la Yàlla xamal." Mu ne ko: "Yàlla xamal ne ma sa muñuwaay yeggul ci sama jëfuwaay." Mu ne ko: "Ah, yow nattoo gooma nga xam loolu?" Mu ne ko: "Waaw, fi may gisee ak fi nga gisee moo dul benn. Mbott bi nekk ci biir ndaal, mbott bi nekk ci biir teen, mbott bi nekk ci biir pax, foog na la muy seen fa la àddina yem. Mbott bi nekk ci biir teen, mbott bi nekk ci biir ndaal, mbott bi nekk ci biir pax, mbott bi nekk ci biir gafaka, foog na ne bu téenee la muy seen fa la àddina yem. Waaye bu génnoon ba ñu nattal ko fii ak Australie, fii ak San Francisco, fii ak Los Angeles ca Amérique, nattal ko ca Argentine ba ci Alaska, nattal ko Makka ba Pyongyang, Séoul, buñ ko nattaloon ba Moscou, nattal ko ba Dakar fii, dana xam ne ndeke la mu doon seen du mooy àddina bi. Mbott bi ci ndaali bu génnoon ba ñu nattal ko lii, dana xam ne moom moo gisuloon àddina, waaye àddina kay mi ngi nekkoon di àddina rek." Lii dafa am ci nit ñi, dañuy foog ne fa ñu toog, la ñu yor, nañu nekkee, ku ko nekkeewul, yoroo ko, nekkoo foofu, yoroo dara, nekkoo fenn, deg ko ci dara. Fekk boo génnoon tuuti rek, da nga xam mbir mi lan la. Fas bi dul tukki du xam fan la mboob gën a neexee. Mu ne ko: "Ma topp la." Mu ne ko: "Waaw." Ci saa si benn picc, mooy pélican, picc géej, daal di romb, sëpp begam ci ndox mi, génnee ko, ne kaak, kaak, kaak. Moussa na ko, Xudar na ko: "Dégg nga li mu wax?" Mu ne ko: "Allahu wa rasulu alam." Mu ne ko: "Yaay rasuloom di?" Mu ne kon: "Allahu alam, Yàllaa ko xam." Mu ne: "Yàlla ak yonent bi ko xam." Mu ne ko: "Yaay yonenteem di?" Mu ne: "Kon nee naa Yàlla rek moo ko xam, man xaw ma ko." Mu ne ko: "Picc bi dafa ne maag yow yëpp ak àddina beeg lu ci si biir, suñu gémmiñ gi wàññiwul ci xam-xamu Yàlla gi, naka sama beg bi li mu wàññiwul ci océan bi." Waaw, mu ne loolu la picc bi wax. Wala yuhituuna bi shay'in min ilmihi illa bima shaa, wasi'a kursiyyu samawati wal ard, wala ya'uduhu hifzuhuma wa huwal aliyyul azim. Dee leen ci bokk Bu ma nekkatul àddina, bu ngeen di déglu clé yi, CD yi, suñu kàddu di fiiroo, ngeen xam ne kii suñu góor gi nekkoon gan àddina la, nganam jeex na, tey mi ngi tëdd ci bàmmeelam di ñu ñaanal Yàlla. Da ngeen ma di ziyaare kon? Waaw, bu ma nekk ci bàmmeel, da ngeen ma di ziyaare. Waaw, bu ngeen ñëwee ngeen ne man diw la. Maa ngi sant, balaa may jàll, presse bi. Presse bi yoral nañu leen njukkal lool. Muy presse bi bind, écrit ngeen koy wax de, dimbale la ma, presse écrite. Presse biy wax, biy bind. Presse bi wone mooy ban? Filmé. Ak presse bi nga xam ne mooy wax mooy ban? Rajo bi. Ñetti presse yëpp maa ngi leen nuyu. Am na yeneen presse yuy dikk soreetul. Doo wax, doo bind, doo filmer. Da nga yëngal sa loxo rek mu jëm ndeyjoor, nga yëngal sa loxo mu jëm càmmoñ, nga yéegal mu yéeg ci kaw, nga wàccee, nga daal di ne tëjal mu tëj. Beneen presse mi ngi ñëw, dootoo laalati. Presse bi tàmbali naa ñëw, man gis naa ko. Télé yoo xam ne doo ko laal, da ngay def ni sa loxo ndeyjoor mu dem ndeyjoor, nga def sa loxo càmmoñ mu dem càmmoñ, nga yéegal sa loxo mu yéeg, nga wàcce sa loxo mu wàcc, nga dóorale sa ñaar loxo mel ni kuy tàcc mu tëju, nga ubbi sa ñaar loxo mu ubbeeku. Presse bi ñëw na léegi ci àddina bi, yeggagul Sénégal, waaye léegi mu yegsi. Numérique moo tàmbalee yegsi. Fii ak at ak genn wàll, ku ko yaruwul, dootoo seetaan télévision de, dootoo déglu rajo de. Te danaa ko wax fan la ko Alquran waxee léegi, incha Allah. Ñu xam ne Alquran waxoon na ko balaa muy feeñ. Fett su ngeen de. Waaye li ma bëgg nag mooy li Alquran wax, nañ ko appliquer, ñu jiitu ni tubaab yi jiitoo. Bu ñu bàyyi tubaab yi defar ba pare ñu naan suñ téere waxoon na ko. Nañ bàyyi kii bi, théorie bi, di def pratique bi. Kon dootu ñu rawati. Waaye ñun ñu ngi dund ba léegi ci théorie, bàyyi pratique. Kon dégg nañ ko. Jamono ngi ñëw ci kanam tuuti, lettre 9 mooy doxal monde bi. Tey boo ne 70 nga dugg Expresso, ngeen baal ma, publicité wu ma de. Boo ne 70 nga dugg Expresso, boo ne 77 nga dugg Orange, boo ne 76 nga dugg Tigo, boo ne 00221 nga dugg Sénégal, ah, boo ne 00220 nga dugg Gambie, 00250 nga dugg Côte d'Ivoire, wala 00226 nga dugg Burkina Faso, 00228, ah, nga dugg Cap-Vert, les îles du Cap-Vert, nga ne 00212 nga dugg Maroc, ne 00213 nga dugg Algérie. Lii amul. Seydina Ibrahim, loolu amul. Bés a ngi ñëw, 9 mooy doxal àddina bi yëpp. Waaw, 9 mooy doxal monde bi yëpp. Ki mot mooy Yàlla, alkamal. 9 mooy lettre boo xam ne dana nangoo diviser wu ci boppam ak lu dul boppam, te impair la. Te lu dul pair du nangu loolu. 2 dana ko nangu, 4 dana ko nangu, 6 dana ko nangu, 8 dana ko nangu, 10 dana ko nangu. Waaye 3 du nangoo séddale ko bu dul ci boppam. 3 sur 3 mu jox la lan? 3 divisé par 3, 1. Waaw. 5 divisé par 5 mu jox la 1. 7 divisé par 7 mu jox la, waaw. Waaye 9 rek mooy nangu. 9 divisé par 9 muy 1. 9 divisé par 3 muy 3, ndax 3 fois 3 muy 9. 9 rek mooy nangu lii. Lim boo ko booleel moom lay juraat. Ñu ngi may téléphoné rek ba ma waxee ci gàmmo gi, yaa rafi ad darajaat. Boo ko waxee da ngay yëkkatiku rek, kenn du la mun a folli. Da ngay kawe rek, da ngay am daraja rek. Boo tabaxee néegu ñax tey, ëllëg nga tabax seng, gannaaw ëllëg nga tabax tiwil, gannaawaate ëllëg nga tabax terrasse, gannaawaate ëllëg nga tabax étage. Ñu koy laajte rek, 999 la. Mu toll ak 9 encore. 9, 9, 9 muy 27. 27, 7 la ak 2. 2 ak 7 boo ko boolee mu joxaat la 9. Subhaana zil mulki wal malakuti. Danaa ci dikk. Wa ataynaahu min ladunna ilman. Laduniyaat dafa am loo xam ne jàngoo ko ci benn téere. Benn professeur mënu la ko wax. Benn académicien mënu la ko wax. Benn savant mënu la ko wax. Kon yéen waa télé bi, jaa ngeen jëf. Al Fayda al Ibrahimiya, lu ñu askane la bàyyi rek, lu yonent bi nangu la, yonent Yàlla Muhammad nangu na ko, Seydina Allah nangu na ko. Bàyyi Yàlla rek.
Nee na sama dund gi daal mooy yéeg ak a wàcc ci Yàlla rek. Foo jóge baay, ci Yàlla laa jóge. Foo jëm baay, ci Yàlla laa jëm. Dégg nañ kàddu gi. Yow baay, foo jóge? Ci Yàlla. Baay, foo jëm? Ci Yàlla. Alquraanu Yàlla bi ñu bëgg a firi moom la waxoon: fal taj'alan hifza kitaabakal karim karamati ila liqaayikal azim. Wallahi dama bëggoon nga bokk. Nee na man karaama yi daal soxlawu ma ci benn bu dul alquran, moom mi nga xam ne mooy ndeyu mbind gi. Waaw, ndeyu mbind gi. Ma tooñ sama mbokk séeréer yi, sëriñ maa ngi bind saafara di jox taalibe yi ñuy naan rek, di sangu rek. Moom kenn joxu ko, mu yootu bitelu daxaa bi mu naan ko, mu ne man jël naa ndeyu mbind gi. Lii reetaan bi ci pédagogie la bokk. Ngeen mën a ree, ngeen récupérer li may waxaat. Fi ma toll ci yéegaay tolloogu leen foofu, maa ngi jéggalu. Bu ma yemee foofu rek yéen ñëpp du ngeen mën a jëriñoo, waaye ngeen ree tuuti ngeen am récupération. Aywa, elmu la dun góogale dafa ne allamahul bayaan. Ba tey ma dikkaat ci presse balaa may wéy. Alfayda Baye Niass, Baye foo jóge? Ci Yàlla. Baye foo jóge? Ci Yàlla. Waaw, Baye ku la def nii Yàlla, ku la jox lii Yàlla. Kon lu jóge ci Baye day doon Baye rek. Waaw, yal na Yàlla fay alfayda. Fayda ni fayda di bëbbee ci àddina bi, yal na ngeen bëbbee noonu ci àddina bi, dem ba nekk ay télé, àddina bi yëpp di leen déglu. Waaye almadina, macha Allah, ni Madinatu Munawwara mel ci biir dëkk yi, yal na ngeen mel noonu ci biir dëkk yi, yaa rabbi. Lépp nopp ndeyjoor ak nopp càmmoñ la, benn bopp bee ko yenu. Lépp njaboot Cheikh Ibrahim Niass la. Yal na Yàlla fay leen, gën leen a dëgëral. Wal Fajri, macha Allah, kuy sa kilifa Sidi Lamine Niass, kuy sa wayjur Mohammed Khalifa Niass, di seexandooru yonant bi sallallahu alayhi wa sallam. Noo tudd? Muhammad. Sa baay nu mu tudd? Abdullahi. Sa yaay nu mu tudd? Aminata. Jeex na tàkk. Moo taxoon mu doon xàllal imam Hassan Cissé. Bu imam Hassan Cissé doon dikk ci moom booba tuut tànk la, mu ne bàyyi leen ko mu yegsi. Lu daar ji yaatu yaatu, mu ne nañ bàyyi yoon gi mu yegsi. Ñu ne ko lan la? Mu ne sama seex bi lay teeru. Man Muhammad, sama yaay Abdul, sama yaay Aminatu, sama papa Abdullahi. Moom tamit yaayam Zahra, papam Seydina Ali, moom muy Alxasan. Waaw, mu del siwaat rek. Hasan bun Ali bun Fatimata bint Rasul. Waaye ñi RTS, macha Allah, bañ nekk ci kàmb gi ñooñu génnee, ba ñu wéetee ñooñu wéttali, ba mu ñagasee ñoo rataxal. Ndeysaan sama doom, yal na Yàlla guddal fanam, guddal seen fan, ngeen déggoo Cheikh Ibrahim Niass, Cheikh Ibrahim Diallo, di turando maamam Ibrahima Konaté. Awa, nee na ma boo demee RTS nga dugg ci seen bande teg la ñuy wax. Mu ne boo seetee Abdoulaye Ndiaye, directeur rajo Kaolack, Ibrahima Khalilulaye Ndour, niñ la defalee couloir spécial ci biir cachet yi, lii lépp sa wax la. Mu ne ñii dañoo jàppandalal ëllëg intellectuel yi danañu dajaloo def ay séminaire, sa wax yi ñu jël ko ci ay CD, ay clé, di ko sotti, di ko def ay téere, xale yi di ko jot ci àddina bi, def ko anglais, français, espagnol, arabe. Maa ngi leen di sant. Loolu na ngeen ko def, oustaz, na ngeen ko def balaa may génn àddina. Lu ngeen ci gis lu leen jaaxal, ngeen ñëw ci man, ma leeralal leen ko, ngeen traduire ko ci arabe, français, anglais, espagnol, russe, allemand, perse, chinois. Waaw, fan yi am nañ kuy làkk chinois, doomu réew mi, mi ngi def doctorat, ñu ko tuddee Kumax Fay. Fan yi mi ngi def ay conférence Dakar. Doomi Sing Fay la, man lañ ko dénkoon, mu nekkoon Taïwan, léegi mi ngi def doctorat Chine. Buy làkk chinois da ngay foog ne séeréer lay làkk rek. Moo tax moo ko gisee ci télé ma ne ko njokko njal piya paax. Waaw, alhamdulilah. Kon na ngeen ko toxal ci chinois tamit. Yal na Yàlla fay leen. Jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Li mu wax allamal insaana allamahul bayaan. Bayaan ñett araf la, mooy baa ak yaa ak nuun. Am na ñenn nit ñoo xam ne seen xam-xam mi ngi yem ci baa bi. Elmul baraari, elmul baraari Buur dee, buur saay na, duñ ko xam, buur dee na la ñuy xam. Am na ñooñu elmul baraari, xam-xam boo xam ne dafay wisaaroo ci àddina bi rek. Te wax lépp ba mu jeex tàkk dafa ko moom. Waaye al ishaara takfi man aqal, junj doy na ko xelu. Al ishaaratu man aqal, waaye wax ba mu jeex tàkk dafa ko moom. Kon elmul baraari mooy xam-xam yi ngay for ci mbedd yi nii. Sharia, jàng nga Laxdariyu, Asmaawi, Ibnu Ashir, Ibnu Rusdi, Muqaddimatul Izziya, Risala, Xalil, Mudawana bu Ibnu Qasim, wala nga jàng naxwu Ajrumiya, kitaabu Mulhatul I'rab, kitaabu Tasrif, Lamiyatul Af'al, Muqaddimatul Kokki, Alfiyatu Ibnu Malik, Alfiyatu Ibnu Mu'ti, wala nga jàng siira Xilaas Zahab, wala Nuurul Basar, wala Hamziya, wala Burdu, wala Madriya, wala Muhammadiya, wala Ibnu Muhayyab, wala jàng arut, lii bahru basit la, lii bahru kaamil la, lii bahru waafir la, lii bahru rajas la, lii bahru sari la. Yii xam-xam yu dee la. 2000 at yi paase yii lañ doon jàng, 1000 at yi paase yii lañ doon jàng, 100 at yi paase lii lañ doon jàng. Ba maam bi moom la jàngoon, doom bi moom la jàngoon, sët bi loolu lay jàng si, sët ba sëtaat bi loolu lay jàng si. Waaye technique, technologie dafay daw vitesse boo xam ne kenn rek la munta jot, mooy Alquranul Karim. Maa faratna fil kitaabi min, lépp mi ngi ci Alquran bi. Waaye lu dul loolu, da ngay toog beru fële ne dégg nga, lii feel ak faa'il la, lii jumlatul ismiya la, lii jumlatul fi'iliya la, arut bi damm na fi, arut bi jokk na fi. Xanaa xamuñ ne arut am na, shi'rul huru am na, shi'rul umudi am na. Ah, lii moo xew. Ku sa benn bët leerul, booy xool àddina gi da ngay foog ne trapèze la, àddina bi benn côté la fare. Waaye boo fekkee sa ñaari bët yëpp leer nañu, yow lépp ngay bokk gis rek. Yal na Yàlla fay leen. Elmul baraar yi mooy xam-xamu sharia yi nga xam ne ñëpp xam nañ ko. Beneen xam-xam nga mooy bayaan yaa, mooy elmul yaraa i. Yaraa i mooy xam-xam yi nga xam ne dañ ko bind ci kay, da nga koy yéer soog koo xam. Bu borom juumee nga juum, bu borom jubale nga jubale. Nekk di werante ci téere yi rek. Waqul taawilaani fil xalili qul bamaqun. Ah waaw, taawilaani taawilaani yi nekk ci xalil qul bamaqun. Waaw, nga wax weddiwaat sa bopp, wax weddiwaat sa bopp. Te xamuñu ne adabul xilaaf dafa am, adabul ixtilaaf dafa am. Booy jàng ci université yi, téere yi boo ci dikk da nga ci wéy. Da nga dem ba béréb boo xam ne dootoo tënku ci mazhab, day fekk yaa ngi ci kaw mazhab. Orma rek mooy tax nga des ci mazhab, waaye mazhab tënkatu la, ndax da ngay xamal sa bopp. Kon dégg nañ kàddu yi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Awa nuun ga nag, ah, subhanallah, subhanallah, mooy elmul kaynuuna. Wa kaana haqqan alayna nasul muminin. Ittaqullaha wa yuallimukumullahu. Man alima, man amila bi ma alima awrasahullah ilmu ma lam ya'lam. Bu seen dënn yëpp nekkee ragal Yàlla, ma feesal ko teg ak xam-xam boo xam ne jëlewu leen ko fenn. Yonent bi ne la li ma la jox mu tuuti ci sa gis-gis, boo ko jëfandikoo, ma jox la xam ndonoy xam-xam boo xam ne toogoo ci kenn mu jàngal la ko. Imaam Malik amoon na 900 sëriñ yu ko jàngal, waaye sëriñ si yëpp mujj na leen jàngalaat. Ñi ko jàngaloon yëpp jàngalaat na leen. Imaam Malik amoon na 900 sëriñ yoo xam ne mosa leen dékk téere, waaye mujj na sëriñ yooyu yëpp mu jàngalaat leen. Loolu lan la? Ah, kaana bu kay nuuna la, kaana bu kay nuuna wa kaana bi Sëñ Tuubaa woyoon. Yal na Yàlla taas ci barkeem suñu kilifa gu sell googale. Wa kaana haqqan alayna nasul mu'minin, yaani wa kaana haqqan alayna bi idxaalil ilmal ulum wa manbaul yanaabi wa masdarul masadir min kaafatil ulum fi qulubil muminina alwaasiliina al aashiqiina al aaliqiin. Te Muhammad mooy kaabatu tajalliyatul aashiqiin, Muhammad mooy malaaz wa malja'il aaliqiin. Kenn yeggiwul ci ki yeggi bu dul Seydina Muhammad, kenn jotiwul ci ñi joti bu dul Seydina Muhammad. Lu waay wax rek nga yéemu, Muhammad lay tuddee, ci làmmiñu Muhammad lay waxee. Wallahi wallahi, Xaadimu Rasul waxoon na Suñu jàmbaru fàkk tëdd bi, ki nga xam ne budul woon moom ñii dee yeewoo ji safara, kenn du xam ni mu toll. Xaadimu Rasul moom nga xam ne ŋànk na diinaam, coono yépp ñu teg ko ngir diinaam. 1895 ñu yóbbu ko Gabon, mu ñib si 1902, teg fi quelques mois ñu yóbbu Gànnaar, ba 1907 mu ñibbisi, ñu yóbbu ko Cayeen ba 1912, andi ko Njaareem, résidence surveillée ba 1927 Sëñ Tuubaa soo génn jamono. Seetal mbindam, rongoñu gaynde la, loxo du ko fomp mukk. Moom moo naan ilaya qaadallahu ma lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini. Boobu Abdu Tamkin la doonoon, Abdu Tamkin inda zil arshi makin. Moo tax ba muy tàmbali xutbaam ba mu naan zawi tamkin. Xutbay Sëñ Tuubaa ci tabaske korite ba, zawi tamkin ngay dëgg. Muhammadul Amin, sallallahu wa sallam ala Muhammadul Amin wa ala alihi zawi ridwaani wa tamkin. Ba Sëñ Tuubaa di wax loolu, boobu mu ngi nekk Abdul Hakim. Abdu maqaama bu rëy la. Yonent ne na xayrul asmaa'i maa ubbida ak aw hummida. Ngeen ci tur yi ca Yàlla mooy tur bu ànd ak abdu wala bu ànd ak hamdu. Mahmud, hamd, hamad, hamdiin, hamdan, hamduun, Ahmad, Muhammad. Moom far takk na Ahmad, takk na abdu tamit. Ba mu naan ilayya qaada Allahu maa lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini, abdu tamkin la doonoon ci maqaama Yàlla yi. Kon li wax dëgg na. Lu mu bëggoon dafay nekk Sëñ Tuuba. Lu mu xalaat noonu la, lu mu xalaatagul noonu la, lu mu xalaatoon noonu la, lu muy xalaat si noonu la, lu mu xalaatagul noonu la. Ndax dafa dem ba tollu maqaama yi abdu tamkin inda zil arshi makin mutain sama amin. Innaka al yawma ladayna, suratu Yusufa, makinun aminun. Abdul Makin, Cheikh Abdul Qadir Jilani, sultanul awliya, sahibul faydatil uzma wal ghawziyatul kubra wal wilayatul quswa, al jamiul fard wal fardul jami', neewoon na mulki akbaru min mulkillahi, milki akbaru min milkillahi, malki akbaru min malkillahi. Addaat, addaat. Piis bi ñuy def ci téléphone yi, piis malaan bi ñuy sol, piis gëmm na bëtam ba, piis ciip ciipal na gémmiñam, waa ji wuyu ko. Ban moo ciy piis? Ban moo ciy piis? Ah, kullaha piis. Téléphone bi li muy waxee piis la. Sama caméraman bi li mu sol piis la. Xamul turi waa ji, nee na ko piis, mu gestu. Mi ngi bëgg a wone waa jaa ngi ñëw te mënta wax turam, mu daal di piis bëtam, ñu xool ko, piis la. Gejj gi lan la? Koŋ la. Li muy yuuxu lan la? Dañ koo koŋ. Déglul, loolu lan la? Ah, koŋ la ci bunt bi. Lal boobu chinois yi di tëdd, mu mel ni dibiteri ñuy dugal matt ci ron, bu tàngee ñu mën a nelaw. Lal boobu nu mu tudd? Koŋ. Kon am na ñeent koŋ. Koŋ na ko ci bopp bi, koŋ na bunt bi, gejj bi gejj koŋ la, lal bi lalu koŋ la. Kon malk, milk, mulku, malaka, malika, ma Allahu akbar, malika. Kon Cheikh Abdul Qadir Jilani nee na mulki akbaru min milkillaahi, mulki akbaru min milkillaahi. Waaye booba Cheikh kii ngeen boobu Cheikh Abdul Qadir Jilani mi ngi toll ci Abdul Mulk, Abdul Malik, Abdul Mulk, Abdul Malik. Foofu la Cheikh Abdul Qadir Jilani tolloon jamono jooju. Limanil mulkul yawma? Lillahi waahid waahidiya. Jaam yëpp génn, wàllu yëpp daal di génn ci moom, wàllu yëpp ci moom la ñu génne. Mulki akbar min mulkillaahi. Limanil mulkul yawma? Lillahi. Uluhiya, ilahiya, haahut, laahut, alwaahid, muy waahidiya, mboolem waliw génn. Yàlla rek moo doon ahadiya, Yonent yi moo doon wahdatu, waliw yépp ay waahidiye lañ, muy 19, 19, 19, nga boole 1 plus 9 mu joxaat la 10, 0 plus 1, ah, 1, mu dellu ci ahadiya bu Yàlla encore. Kenn nekkudul Yàlla, yéen ñëpp ay yàlla ngeen, waaye nee leen waaw, yëpp masahir la, kenn rek moo am, mooy Yàlla. Lii nekku fi woon, lii dina fi nekk di, ki fi nekk te du nekk di mooy kan? Yàlla rek. Kon ñu ñëpp dañoo lab ci biir Yàlla gi, ay mazahir la. Moo tax maanaam Yàlla na Yàlla fay Yàlla. Lu tax Yàlla du fay Yàlla? Kan moo fi nekkul Yàlla? Nuun nga mooy nuuni kaynatul kaynuuniya, kaanatul kaynuuniya, mooy sayratu sayruriya, di saara bu sayruriya. Wallahi, min ila hatta, mina sumud ila suud hatta shuhud. Boo yeggee shuhud rek, xam-xam bi ñuy tuddee ladun dikk na, dootoo jëlee ci kenn, dañuy jëlee ci yow rek. Kii diingat dana diingat. Moo tax ngeen dégg may woy naan fal yaqbalu allazina yaqbaluuna wal yarfudu allazina yarfuduuna. Ñii bañ nañu bañ, ñii bëgg nañu bëgg. Ñëpp bëgg du lu nit, ñëpp bañ du lu nit, ñii bëgg ñii bañ mooy lu nit. Keroog ba ñuy rey Abu Jahl, dafa ne Abdullah bun Mas'ud, boo demee nga ne Muhammad tey laa ko gën a bañ ci démb. Kooku dafa bañ ba dee. Waaye keroog ba su Uhud, bañ tàllee fet bu ko dóor ci dënn yonent bi, Mus'ab bun Umayr dafa tàllal dënnam, fett bi dóor ko, moom mu dee, yonent bi mucc. Mu ne ko lu xew? Mu ne ko fa moo idunal janna, suñu rendez-vous aljana. Kooku dafa bëgg ba dee. Kon bëgg ba dee am na, bañ ba dee am na. Bëgg ak ñii bëgg ñii bañ mooy lu nit. Keroog maa ngi leen di bindloo benn numéro, dafa am ku ñëw ci man toog di jooy, ne ci xam-xam laa yëngu, may ma luy neexal sama xel, ma jox ko ko. Mu ne ma nang ma jéggal. Ma ne ko ah, man yoruma àq kenn. Mu ne nang ma baal. Ma ne ko sama xol bi bañelu kenn nekkatu ca, moytu rek moo fi nekk. Ndax Yàlla moo ne yaa ayyuhal lazina amanu xuzu xisrakum. Moytu Yàllaa ñu ko digal, danaa jël moytu, waaye bañatuma nit. Danaa moytu nit, waaye bañatuma nit, ndax Yàlla moo ma moytuloo. Mu ne dama laa yàgg diingat. Mu ne même ba nga jullee ci Tabaski be Korite ba dama laa diingat. Mu ne waaye ma mujj xam ne ndeka dëgg yaa ko yore. Mu ne ko baal naa la, mu jóg dem. Keneen daal di teew, du ma ko tudd ndax dana dellusiwaat, waaye booy doo la àndaloon. Benn mbokkam ne ko ah, yéen seen góor gi day ibaadu la doon léegi, bu ibaadu yi jullee Korite mu julli, buñ jullee Tabaski mu julli. Waa ji ne ko waa baax na, da nga xam si ci lu la wóor. Ñu teg ay fan, mu ne waaw, yow sa góor gi day keroog am na lu mu wax de, man de danaa dem gis ko de. Ki nga doon naan ibaadu la, nga ne tey da ngay dem gis ko. Lan mooy ibaadu? Ah, al ibaadu wamal ibaadu, wala al ibaadu wa ma adraka mal ibaadu, innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum imanan. Ibaadu yi duñ dara, ay nit la yoo xam ne gëm nañu Yàlla, raxuñ ci dara, fanatisme nekku ci, defuñu xulu, defuñu tafrit, amul ifraat, amul tafrit, ëppaluñu, néewaluñu, dañu ne tekk yem ci Yàlla gi. Seetuñu ko jóge ci biir Kaaba gi sax, ñoom Alquran la ñu gis ak sunna Seydina Muhammad. Ñooñu ban gaaf la ñu am? Ku leen gaafal sa bopp nga gaafal. Muy jamaatu Ibaadu Rahman, muy jamaatu Falaax, man ñépp laa accepté. Innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum. Ah, ok, mi ngi noonu la. Yaa doon bañ ba léegi nga ne da ngay seeti boroom, kon lu xew? Soppeeku am na. Man luñ ma tegee danaa ko dékku. Wal aqibatu lil muttaqin, loolu lu ma xam la. Tey bu ma deewoon sax dinañ jël ampoule daal di niit sama bàmmeel. Wax naa ko Cheikh Anta Mbacké, Cheikh Anta Diop, dañ doon waxtaan lool maak Cheikh Anta. Moo taxoon ma koy ree keroog ba mu ne bu ma Sénégal wotelee benn lamp laay taalee réew mi. Gaa yëpp ne dof na. Ma tooñ ko, ma ne ko sama góor gi daanu nga tey de. Mu ne daanu ma de, ndax xam nga li ma bëgg a wax. Mu ne énergie solaire laay andi. Mu ne réew mi yëpp essence dootu fi doxati, gasoil dootu fi doxati, lépp ay centrale solaire lay doon, benn jant bi koy taal, moom mooy lampe bi may wax. Seetal, toppatoo wuñ ko ba mu dee, ñu tuddee ko benn université bu ndaw, université Cheikh Anta Diop, ak benn yoon bu gàtt, avenue Cheikh Anta Diop, dem denc ko fële ceytu ceeti waajuram, ceeti kilifaam Masamba Masasum Diop. Te kii waroon nañ ko marketing, àddina bépp dégg ko, waaye tey àddina bi yëpp bu bésam jotee ñu dem feetu foofule, waaye Sénégal du fa dem de.
Sénégal dafa xaw a mel ni lu kenn xamul. Bani Israël dañ doon am yonent, duñ ko jaamu ba mu faatu, ñu soog a jël ay yat di jaar ci jaaruwaayam, naan beneen yonent day du mel ni kii, mel ni ku jël yat topp ci jaaruwaayu jaan rek. Lii moo ñuy dal, dañuy am kilifa gu ñëpp naw, ñu néewal ko ngir féetoo, ñu néewal ko ngir parparloo, ba far kooku dem, dootuñ ko jëriñoo, ñeneen di ko jëriñoo. Yàlla bu ñu loolu dal, yaa rabbi. Li ma wax ne da ngeen nit sama bàmmeel du ngistal de, déedéet. Li Cheikh Abdul Qadir Jilaan waxoon, samay wax waxuma ko bete ma amee ndigal ne bul ragal, waxal, man Yàlla maa la ko jox ci sama ndigal. Am na beneen bu ñu tuddee Cheikh Ahmad Tidiane Chérif, wax na ne bu leen firi kanzan ci kanamu ku dul sama soppe, ndax daf may diingat te ku ma diingat alku. Man maay kanz, maa njëkk Muhammad waay. Xam nga lii yéeme na. Man maay kanzan, kuntu kanzan maxfiyan lam uraf, fa ahbabtu an uraf, fa xalaqtul xalqa li uraf, fa bii arafuni. Fa bii mooy Muhammad. Fa 80 la, baaba 2 la, muy 82, yaaba 10 la, muy 92, mooy Muhammad. Muhammad mim bi 40, beneen mim bi 40, muy 80, 8 ba 88, daal ga muy 4, 92. Kon fa bii ci Muhammad la ñu jaar pour yegg si ci man. Moo tax baay buy naan wa anta xaadimul wa anta fa baabullahi wa xazinu fadlihi raufan rahiman taalama fakka aniya. Wallahi baay wax na dëgg. Ki am yaa ko sedd, ki yéeg yaa ko tingoom, ki jot yaa ko jottali. Musoo fekkee lu yàqu, sa defar ëpp na ngay gis lu yàqu. Kon yonent baa ngoog sallallahu alayhi wa sallam. Kon Cheikh Ahmad Tidiane Chérif ba muy wax loolu, déglu leen kàddu gi, mi ngi tolloon ci Abdul Hakim, Sëñ Touba Abdou Tamkin, Cheikh Abdou Qadir Jilan Abdul Malik, kële Abdou Hakim. Kanzan, kaa bi ñaata la? 20. Nuun gi ñaata la? 50. 50 plus 20, 70. Razayin bi 7 la, muy 77. Aliful wusul bi yegg ci Muhammad mooy alif bi nekk ci kaw bismillah rahman rahim, muy aliful wusul. Alif boobu benn la, benn boo ko tege ci 77 muy ñaata? 78. Bindal hakimun.
Bismillah.
Xaa ba 8 la, kaaf ba 20 la, muy 28, yaa ba 10 la, muy 38, mim ba 40 la, muy 80, muy 78, 78. Hakim. Kon hakim moo nekk ci kanzan. Kon ba Cheikh Ahmad Tidiane di wax loolu, mi ngi tolloon ci maqaama hakim. Ñi ko xamul nag, ndeysaan, he ñu ngi koy firé firé boo xam ne yàlla na Yàlla yërëm leen. Ni Yàlla di laaje yonent yi, dina ko laaje noonu borom xam-xam yi de. Waxoon nga nangam, foo lu la ko wax loo? Man waxuma ko. Keroog da nga am problème de. Hal yastawi alladina yaalamuun walladina laa yaalamuun? Du yemoo mukk. Yarfau llahu alladina amanu minkum walladina utul ilma darajat. Shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qaiman. Kon bil qisti moo ñàkk na da ngay wax lu waxul ngir xacc daraja. Benn tànt tiim la rek, nga lal ay moquette, ay nit wër la, rajo yi dékk la, télé yi dékk la, nga foog ne tey yaa raw ñëpp. Rawoo kenn. Wa ma minna illa lahu maqaamun ma'lumun wa fawqa kulli zi ilmin alimun. Li ta'lamul manazila: première classe, deuxième classe, caporal, caporal chef, sergent, sergent chef, adjudant, adjudant chef, adjudant major. Nga yéeg ci kaw na officier yi ndaw yi jeex, nga dugg ci ay sous-lieutenant, ay lieutenant, ay capitaine, ay commandant, ay lieutenant colonel, ay colonel, général, général de brigade, général de division, général classe exceptionnelle, ba dem yegg ay maréchal. Maréchal li muy wax, première classe mun na ko dégg. Général li muy wax, caporal mun na ko dégg. Ah, amiral bi ci marine bi, ki nekk ci armée de terre mun na ko dégg. Kal, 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 xam ngeen kal? Groupement des armées lourdes, groupement arme lourde. Ñi yore arme lourde yi ak ñi yore kalachnikov, seen xam-xam benn la. Ñi yore ay mortier, ay char de combat, ay B-55, ay T-55, du ñu benn de. Ñi nekk ci navigation aérienne, armée de l'air, yore ay Tornado, ay Phantom, ay Jaguar, Super Sandar, ah, ay lan, Super, waaw. Ndax kooku dina tolloo ki nekk ci géej gi? Duñu tolloo. Kon nañu ànd ak sago bu ñuy wax, nañu ànd ak sago bu ñuy wax, sinon danañ wàcc bàmmeel rek mu dugal ñu musiba. Te bàmmeel diis na. Wattaqu yawman turja'una fi ilallah. Tey wàcce nañ la lal bi, génne nañ la néeg bi, wàqi nañu, teg ci ay sàkket, teg ci ay xottu seng, tër la ci karo yi, nga congelé wu, ñu lay raxas, kii di sang, kii di sotti ndox, kii di wëlbati, kii di joxoñ, bës sa biir cabinet bi génn, bës sa naq, saw bi génn. Ngeen jéggal ma ci waxin bi, sama askan moo mel noonu. Samay maam dañoo bari façon, ñii ay bambara lañu, ñii ay pël, ñii ay jarma, ñii ay xawsa, ñii ay zarawa, ñii ay guraan, ñii ay tubu. Sama xeet dafa jóge fu sori balaa ñuy yegg ci Sénégal yépp nag. Bu may wax day feeñ ci deret gi, waaye jubluwuma ci diisal ay kàddu. Ñi fi toog dañoo bari, ay xeet yu bari la. Joolaa mi ngi fi, njaago mi ngi fi, papel mi ngi fi, mandonjo mi ngi fi, pël mi ngi fi, wolof mi ngi fi, séeréer mi ngi fi, saraxulee ngi fi, saraxulee ngi fi, ak lan, séeréer mi ngi fi, joolaa mi ngi fi. Moo tax bu may wax may xaañ yenn jamono, du ñàkk teggin ci man, waaye pour bëgg ñëpp dégg la, ngeen baal ma. Teg nañu ay witeen sa poqotaan, teg sa ay witeen sa bakkan, dootoo nokki, sa gémmiñ dootoo wax, sa nopp dootoo dégg, sa gémmiñ dootoo wax, dootoo yey, say awra dootoo sëy mukk. Laxas la ba nga ne ŋàdd, yeew sa tànk ndeyjoor, sa tànk càmmoñ, jaaxaan la ci kaw balankaar, nga jaaxaan ci buntu jàkk. Keroog dañ ne, duñ ne innatu aalimuka, duñ ne innahu aalimuka wabnu, déedéet. Duñ ne innahu xalifatuka wabnu, déedéet. Duñ ne innahu ministère bi taaka aw raisuka aw mandubuka, déedéet. Innahu abduka ibnu abduka ibnu ammatika. Keroog doonoo kenn, wàqi ba mu xóot dugal la ca, teg ay dëkk sa kaw balaa kañey di la wàqi, teg ay dëkk sa kaw balaa jaari di la wàqi, di la sotti suuf ngay onk, balaa ngay xaaweeku di jaaxaan, balaa ngay xaaweeku di dëpp, say njeganaay xeer lay doon ba nga ne mes na menteng, ñu del ci kër gi, fàtte nañ la, ñu ngi laajte: "Ah, yéen añ ngeen, naan ngeen galaas?" Xamuñ nan nga nekkee yow tey. Kuy xalaat lii, looy wax ci diina Yàlla gii, danga ciy wax lu wér de. Yàlla du moromi doomi aadama de. Te mujj rek moo am solo. Mujj gu ñaaw, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Te nit a ngi wax loo xam ne boo xamoon fa ngay mujjee ji, doo ko wax mukk. Kon oustaz, jërëjëf. Kon pare naa ci tamhid bi, pare naa ci taqdim bi. Ba tey presse bi naa wéy di leen nuyu, muy Africa 7, seen set set yooyu le. Asamaan si set la, suuf si set la, wër kaaba gi set la, daw Safa ak Marwa set la. Yàlla na Yàlla dajale barkay set yooyu yëpp mu jox leen ko. Ah, waaw, Africable naka noonu ni ngeen defee câblage u àddina bi, Yàlla na Yàlla def câblage seen àddina ak àllaaxira, seen lépp baax. Touba Média, ah, Touba bi rek doyoon na. Garab googu ci àddina te Yàlla jox ko sëñ Touba ci Touba. Awa, kenn ku nekk na nga jaamoo Yàlla, sa car noonu lay meññee. Am na koo xam ne caram, am na koo xam ne caram mango rek la. Kii caram mango ak guyaab la, kii caram mango ak ndarkoso la, kii caram ndarkoso, mango, guyaab, dimb. Am na ku xam ne benn caram dana am 100 xeetu meññent. Kenn ku nekk ni nga jaamoo Yàlla noonu lay mel. Waaw, Yàlla na Yàlla may ay junni junni meññent bopp. Kër Seydina Muhammad la sax. Touba Média, ñu ngi leen di sant, di beesal suñu kóllëre ci yéen. Yal na Yàlla fay leen. Sud FM, jaajëf, yal na Yàlla fay leen. Bi xormati Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. RDV, allahu akbar, addunya, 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 addunya mooy dunya de. RDV, alhamdulillahi rabbil alamin. Seen sumb Yàlla na sotti, seen jiyam Yàlla na antu, seen dëggu Yàlla na ko Yàlla, seen dogu Yàlla na leen ci Yàlla fekk, ya rabbi, ya rabbi allahu. Dunya bii ñuy dund, Yàlla na Yàlla jox leen dunya ba ngeen doy la, ya rabbi. Te dunya googu Yàlla na soppeeku di àllaaxira it ba ngeen doy la, ya rabbi. Sine Saloum FM, Fatick FM, Zik FM.
Bismillahi rahmani rahim.
Zig bu dikkatee nga bu ñu paree nga woon ma zig waay. Waaw, moom tur bi daf ma yéem, zig. Zig dafa am benn tur yàlla ci tur yàlla yi, booy ubbi sa jaamu yàlla, boo ko tàmbalee, loo ñaan dafay nekk. Même booy bindal nit saafara, boo ko bindee nga faree ko sa juróomi baaraam yi, boo bindee rek da ngay am lijaaba. Duma leen ko wax de. Kon dellusiwaat ngeen. Waaw kay, ma soog a tàmbali. Danaa jël téere. Lu tax may jël téere tey te daaw ma ko jël? Mooy damay bañ a bàkkaarloo nit ñi. Ñett nit ñi wala ñeent nit ñi dañoo yëgoowul te seen wax di benn. Kon dëgg la. Cheikh Abdul Qadir Jilani qaddasallahu sirrahu dafa bàyyi kurusam, ñu jël kurus gi delloo ko. Mu ne ah, xanaa ma koy wéttali ko, waaye de passé naa kurus fi mu toll. Te woykat bi dafa wax ne wa kaana cheikhuna yulaazimu subhatan fa inna tiraazuha shi'arul a'imma. Suñu sëriñ daana taqoo kurus. Kurus nag mooy sembulu nitu yàlla yi. Kon dañ koy da nga nit dana yegg foo xam day yore kurus di ko wéttalikoo. Gisoon naa, maa ngi jéggalu, du ma ko di faral di wax, sama wayjur boo dikkoon ci moom ngay waxtaan ak moom, du tee moom mi ngi kurus rek. Mu ne ko waaw, yow da nga xam ñaata lim la? Mu ne xam naa ko kay. Mu ne damaa ne woon damay def laa ilaha illallah 1000 yoon, mu andil ma ko may waxtaanal, may yëngal rek, moom yàlla di pointel boppam. Waaw, pointaasu yàlla moo ëpp sama pointaas. Sëñ bi noonu la meloon. Kon dafa doon wéttalikoo kurus. Cheikh Abdou Qadir Jilani dafa ne kurus de ci laa jaaroon ba yegg, kon du ma ko bàyyi, dama koy wéttalikoo. Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu joxoon nañ ko kurusam. Mu ne mun ngeen ko bàyyi foofu, man day kurus day sama mbir soreetu ci, waaye jox ma ma koy wettalikoo rek. Imam waa Cheikh al Islam Baye Niass dal na ko, kurusam rëcc na ko, ñu jël jox ko. Mu ne jàpp kurus day xanaa wettalikoo ko rek. Kon tolloon na foofale. Buñ doon lim nitu yàlla yooyu du jeex. Kon kayit bi maa ngi koy jël. Lu tax ma koy jël mooy dama ko bëgg a jox Cheikh Ibrahim, mu seet ni may waxee ak ni may tënkee wax, mu di waxee noonu, mu di tënkee noonu la. Ëllëg moom ak oustaz Ibrahim, oustaz Idriss, oustaz Ousmane, ëllëg ngeen dajeek waa Baladul Amin, taalibe yi nekk ci université bu Dakar ak ñi nekk université Gaston Berger ci Saint-Louis, ñi nekk université Bourguiba ci wetu stade Demba Diop ak Baladu Tayyib. Ngeen génne samay cachette teg ko ay yoon, ngeen déglu ko, ñii bind ko ci français, ñii arabe, ñii anglais, ñii espagnol, ñii chinois. Ngeen seetaat ko ba xam ne li ma wax lii la. Man bañu ma lu fu ma yeggul ngeen yeggali. Xam lépp yàlla rekk la. Waaw, man maa ngi ñaan yàlla ëllëg ngeen raw ma. Kon bés bu ngeen ma rawee, sama kàddu yi ci nekk gaaf na ngeen ko jubbanti. Waaw, yi ci nekkul gaaf na ngeen ko yaatal. Loolu na ngeen ko def. Am na boroom xam-xam yoo xam ne man maa ngi seen téere, ñoom bu ñu dikkoon danañu lakk téere bi suul ko ngir li ñu wax amut amatul. Waaye dama leen di ormal, téere bi ma denc ko samay biir téere. Kon ëllëgee ngeen sedd ma li may sedd ñële. Du noonu oustaz? Waaw. Waaw, léegi kayit yi moo tax ma jël kayit yi. Waaye déedéet, li imam Shafi waxoon, fi sudur la fi sutur. Xam-xam bi mi ngi ci dënn yi, nekkul ci kayit yi. Fi sudur.